Bàyyi ngi tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu Yàlla njëkk a amal ba bëggee amal mbindeef mi mooy leer yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Leer googu moom mooy aslul usuli wal anjaale. Moo tax Baay tagg na ko na nuurahu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal anjaale. Leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy njëlbéene am ci am, moom mooy jokkuwaay bàyyi ak doom yi. Bi Yàlla namee amal nag, si la jël leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di ko jaareel si 12 hijaab, jaareel na ko si hijaabul qudrati. Waaw, sax na fa 10002 lu mu fa doon sabbal, subhaana rabbiyal ala, subhaana rabbiyal ala. Ba mu jógee foofu jaar na ci hijaabul azamatu, sax na fa 10001 lu mu fa doon sabbal, lu mu fa doon sabbal, subhaana alimul sirri wal afi, subhaana alimul sirri wal afi. Ba mu jógee foofu jaar na ci hijaabul minnatu, sax na fa 10000 at lu mu fa doon sabbal, subhaana rafiul lala, subhaana rafiul lala. Ba mu jógee foofu jaar na ci hijaabul rahmatu, sax na fa 9000 ci at lu mu fa doon sabbal. Waaw, subhaana rafiul rahim, subhaana rafiul rahim. Ba mu jógee foofu jaar na ci hijaabul saadati. Waaw, sax na fa 8000 ci at lu mu fa doon sabbal, subhaana man huwa daimun la yazal, subhaana man huwa daimun la yazal. Ba mu jógee foofu jaar na ci hijaabul karamatu, sax na fa 7000 ci at lu mu fa doon sabbal. Waaw, subhaanallahi azimul alim, subhaanallahi azimul alim. Ba mu jógee foofu jaar na ci hijaabul, waaw, manzilatu, sax na fa 6000 ci at lu mu fa doon sabbal, subhaana zil mulkil azim, subhaana zil mulkil azim. Ba mu jógee foofu jaar na ci hijaabul hidayatu, sax na fa 5000 ci at lu mu fa doon sabbal, subhaana rabbul arsil azim, subhaana rabbul arsil azim. Ba mu jógee foofu jaar ci hijaabu nubuwwat, sax na fa 4000 ci at lu mu fa doon sabbal, subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi alazim. Ba mu jógee foofu jaar ci hijaabu rafaatu, waaw, sax na fa 3000 ci at lu mu fa doon sabbal, subhaanallahi malikul quddus, subhaanallahi malikul quddus. Ba mu jógee foofu jaar na ci hijaabu taatu, sax na fa 2000 ci at lu mu fa doon sabbal, subhaanallahi qadimul azali, subhaanallahi qadimul azali. Ba mu jógee foofu jaar na ci hijaabul sabaatu, sax na fa 1000 ci at lu mu fa doon sabbal, subuuxun quddusun rabbul malaikati wa ruux. Ba mu jógee ci fukki kiiraay yooyu ak ñaar, ci lañ ko dugal si yeneen fukki kiiraay. Waaw, muy xubbam, muy xubbu ak ruuxam ak xudra ak ikram ak maarifa ak shafa ak hudan ak juud ak xikam ak nazara. Waaw, loolu yëpp soo ko boole mu nekk 22 géej. Moom lañ tënk turam bii muy Habibu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: kuntu nabiyan aarifun bi nubuwwati wa risalati wa adama bayna al ma'i wa tin, wala adama wala ma wala janna wala naar wala sama wala kursi wala aras wala wala ba lépp jeex. Mu ne man yonent laa yëg sama yonent booba Aadama moom si diggante ndox ak ban. Ba mu yàgg mu ne booba sax Aadama amul, ndox amul, ban amul, asamaan juróom-ñaar amul, suuf juróom-ñaar amul, waaw, dara dara amul. Ci laa yëg ne yonent laa. Bi Yàlla na may amal nag, si la jël leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaw, daal di koy xaaj ñeenti xaaj. Xaaj bu njëkk bi si la bind, waaw, xamlatul xudra, si la bind xalamul xudra. Xaajam ñaareel mu bind ci aliwaja, xaajam ñetteel mu bind si aras. Xanaa des na benn xaaj, mu xaajaat ko ñeenti xaaj. Xaaj bu njëkk bi si la bind, waaw, amlatul arshi. Xaajam ñaareel bi mu bind si kursi. Xaajam ñetteel bi mu bind si, waaw, mboolem malaaka yi. Xanaa des na benn xaaj, mu xaajaat ko ñeenti xaaj. Xaaj bu njëkk bi ci la bind, waaw, asamaan juróom-ñaar. Xaajam ñaareel mu bind si suuf juróom-ñaar. Xaajam ñetteel mu bind si, waaw, àddina ak safara. Xanaa des na benn xaaj, mu xaajaat ko ñeenti xaaj. Xaaj bu njëkk bi si la bind leer bi si way gëm yi. Xaajab ñaareel mu bind si seen leeri xol yi. Waaw, xaajab ñetteel ba mu bind si tawxiid. Ba mu bindee li ba pare, Yàlla ne: wa iz qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifatan, qaalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, qaala inni a'lamu ma la ta'lamun. Yàlla ne malaaka yi: dama bëgg a bind sama xalifa, dama bëgg a amal sama xalifa.
Malaaka yi ne Yàlla du na nga dangaa nar a bind koo xam ne yàqkat lay doon, tuurkati deret lay doon, kuy mooy sa ndigal lay doon, te ñun ay malaaka lañ, li ñu digal rek la ñuy def, duñ mooy sa ndigal. Yàlla ne malaaka yi noppi leen, xam naa li ngeen xamul. Yàlla ne demal, Yàlla ne Jibril demal si kaw suuf nga tibbal ma fa suuf su xonk, suuf su weex, suuf su ñuul, suuf su ndoomaanoom, ma amal si doomu aadama boo xam ne su ma jaamoo ma dugal ko àjjana, su ma jaamoo ma dugal ko safara. Jibril ñëw si kaw suuf ngir tudd ko, suuf ne ko maa ngi lay leen tudd si Yàlla, waaw nga koy yóbbu muy bind si man mbindeef moo xam ne ëllëg du ko jaamu, mu koy lakk di malakaale. Mu dem wax ko Yàlla, Yàlla ne ooyal leen ma Mikailu. Mikailu dem suuf wax ko la waxoon Jibril. Yàlla ne ooyal leen ma Israfilu. Israfilu dem suuf wax ko la waxoon Jibril. Yàlla ne kon ooyal leen ma Azrailu. Azrailu dem suuf ne ko maa ngi lay leen si Yàlla, day bind si man mi def moo xam ne waaw ëllëg du ko jaamu, mu koy lakk di ma lakkaale. Azrailu ne ko may maa ngi lay leen tudd si Yàlla, buur bu toll ni Yàlla bind ma bind la, ne dafa bëgg a bind mbindeef, ma ñëw fekk fi la ma yónni yóbbu ma ko, loolu du am. Waaw, mu daal di koy tibb, daal di koy yóbbu Yàlla. Bi mu demee Yàlla ne ko xanaa waxu la la mu wax sa morom yi? Mu ne aha kay, wax na ma ko, waaye man lent lu naa ko ci yow, ne ko buur bu toll ni yow sàkk lépp yónni ma, ma ñàkk a jëfee la ma digal, loolu du ma ko def de. Yàlla ne ko wakil naa leen seen ruuxu yi, heure bu ma leen soxlaa yow laa yónni nga dem jël seen ruuxu yi, moom leen tuddee malakul mawti. Waaw, Yàlla jël suuf soosu yëpp daal di koy boole, daal di ciy bind Aadama 40 fan ban bu tooy muy nuun, 40 fan ban bu liix muy xaaf, 40 fan ban buy xalen kalen muy samadaaniya. Loolu yëpp soo ko boolee mu nekk 120 jours. Yàlla doog a wal si moom ruuxu. Waaw, Iblis saabu ko rombee ne ko xaax tëf ne mi def mii xawma lu ci Yàlla namu de, waaye bu paree mbir dana xew de. Ba nga ko tuflee ci lañ xob bi tuflit boobu, waaw, daal di ciy bind xaj. Loolu moo tax xaj ak doomu aadama duñ teqale ko benn yoon. Waaw, ba aadama pare nag, Yàlla def si moom leer yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne malaaka yi si jootal leen aadama. Wa iz qulna lil malaikati usjudu li aadama fasajadu ila iblisa aba wastakbara wa kaana min al kafirin. Iblis moom rëy jàpp na ko, waaw, gis na boppam ne du si jootal aadama. Yàlla ne ko génnal, kon dàq naa la ci mbooloo mi. Iblis ne Yàlla yow wax nga ne képp ku la liggéeyal di nga ko fay, man li ma bëgg nga fay ma mooy bu ma rey, nga bàyyi fi ba yawmal qiyaam. Yàlla ne ko demal, defal naa la loolu. Mu ne ko beneen bi mooy ki tax nga génne mooy àjjana muy aadama. Waaw, dama bëgg nga may pexe boo xam ne dinaa ko génne àjjana, ay doomam tamit dinaa fexe ba réeral leen bañ ànd ak man dugg safara su may mbugal di leen mbugalaale. Yàlla ne ko demal, defal naa la loolu. Waaw, Yàlla ne wa qulna ya aadama askun wa anta wa zawjaka aljannata wa kula minha ragadan haysu shi'tuma wala taqraba hadihi shajarata fa takuna min azalimin. Yàlla ne aadama, waaw, dëkkal si àjjana yaag sa soxna Awa, lekk leen fu mu leen neexee, waaye nag bu leen jege garab gi, bu ngeen ko jegee ba laal ko di ngeen bokk ci way tooñe de. Ñu dem ab diir, Yàlla yónni ab malaaka ne ko demal nga seetal ma Aadama Awa nu nekkee ci àjjana de. Iblis ne malaaka ma foo jëm? Mu ne ko àjjana laa jëm. Mu ne ko dama bëgg nga yóbbaale ma de. Iblis ne ko man munu ma laa yóbbaale, wala malaaka ma ne ko munu ma laa yóbbaale, ndax su fekkee dangaa bëgg a nekk sama gannaaw, malaaka yi gàdd àjjana danañ la gis de. Su fekkee dangaa bëgg ma bokk la, man munu ma laa bokk. Iblis ak bëri pexe, mu ne ko da ngay ŋaa ma soppeeku ngelaw dugg sa gémmañ gi. Malaaka ba daal di nangu de, ndax pexe Iblis dëgg-dëgg dafa rëy de. Nañ ñaan Yàlla rek bañ a dajeek Iblis. Iblis képp ku dajeek moom, boo sàggoon sàggoon, boo deful ndànk rek dana la yëkkati ba ci kaw door la ci suuf de. Moo tax dafa am benn bés benn waay di dox ci àll bi dajeek Iblis, moo ngi yor ay buum yu bëree bëri, nekk ponkal mu ñuul kukk njool sa kaw. Mu ne ko waaw yow góor Yàlla, sa buum yi bëri na, buum yi yëpp nga yor, loo ko dee ak sa ñaawaay bi? Mu ne ko man la Iblis. Mu ne ko buum yi nga yor nag pour lan la? Mu ne ko xam nga wàllu Yàlla diw? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ako jàmbaar yéen, wàllu Yàlla yi kenn mënul si ñoom dara, buum bi moom laa ko takkee woon, waaye njàmbaaram ci la dagg buum bii nii ba ma ba rëcc ci man. Mu ne ko buum bii nag? Mu ne ko wàllu Yàlla sangam moo ko moom.
Buum bi wala Yàlla sàng moo ko moom. Ba buum yi jeex, wala Yàlla boobu nag sufiyanke la woon, daal di gàddaay dëkk bi, dugg ci àll bi rek comme ni ko sufiyanke di defee, dégg nga, di wéttal Yàlla. Iblis ne ko yow, mu ne ko man nag sama buum anamu? Iblis ne ko yow tollagoo fooy amee buum. Ci loolu nag ci la góor Yàlla boobu daal di dugg maqama mustawan, commencé am sikki sàkk, ndax 50 at mu koy jaamu Yàlla. Iblis ne ko tollagoo fooy amee buum. Gis nga pexe bu rëy boobu, te pourtant waa ji ku amoon cër la ci Yàlla, waaye Iblis 6 secondes yi rekki na ko ci 50 at yu mu jaamu Yàlla. Bu ko Iblis waxee tollagoo fooy amee buum, waa ji si saasi rek dafa commencé tayal si jaamu gam doon jaamu Yàlla. Ba loolu far mu commencé di ko wàññeeku, di ko wàññi, ba Iblis songu ko, daal di koy gañe, nërmal ko. Moo tax Yàlla nañ am dimbalal Yàlla. Malaaka ma daal di koy dugal àjjana de. Ba mu demee, mu daal di fay fekk Awa. Mu ne ko li tax sa jëkkër bul ngeen laal garab gi? Dafa am beneen coro boo xam ne moom la nekkal, te boo laalee garab gi yow rek lay am, doo am wujju ci àjjana de. Iblis daal di tiimal Awa ci ndox ma. Awa gis boppam, waaye Awa xamul ne moom la. Mu ne ko gis nga kii, saa bu la Aadama tàggoo rek ci moom la dem de. Noonu rek Awa fiir jàpp ko, mu daal di lekk garab ga. Bi nga xamee ne Aadama ñëw na, ci la coow ak moom, fii rek ak moom, xuloog moom, ba Aadama daal di lekk garab googu. Bi nga xamante ne bëgg naa jàllale ñam ba, ci la Yàlla yónni malaaka ma, mu daal di bës porox bi. Loolu moo waral góor di am xool boobu nekk ci put gi de. Yàlla ne fa azalahuma sheytaanu anha fa axrajahuma mimma kaana fihi wa qulna uhbitu ba'dukum li ba'din uduwwun wa lakum fil ardi wa mustaqarrun wa mata'un ila hiinin. Bi leen seytaane fexele bañ laal garab googu, Yàlla ne Adama génn leen, ndax mooy ngeen sama ndigal. Ba Adama xoolee boppam, xam ne dëgg-dëgg mooy na boromam, ci la wax ne rabbana inna zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakuna min alxaasirin. Mu ne dëgg-dëgg Yàlla tooñ nañ suñu borom, waaw, waaye nag boo ñu jégalu danañ bokk ci way tooñ ya de, ci way perte ya. Ba mu leen génnee Aadama tuub, nu Aadama tuubee, dafa gis fu Yàlla bind turam rek, bind na fa Muhammad Rasulullah. Mu ne Yàlla jéggal ma kat ci barkeb kii nga tëkkaleeg sa tur bi. Waaw, fa talaqa aadamu min rabbi kalimatin fa taaba alayhi innahu huwa tawaabu rahim. Aadama daal di saw ci boromam ay baat, tuub, Yàlla jéggal ko, wàcc ko ci kaw suuf. Yàlla ne malaaka yi tabaxal leen Aadama nag nekk bu may jaamoo de. Moo tax Kaaba gi malaaka yi ñoo ko tabax. Waaw, Aadama daan jóge ba Hindi, ñu ne Yàlla lum daan war? Mu ne Aadama da doon dox ak tànkam, ndax garab yi nga gis Aadama moo leen sutoon. Boo koy xayma si tolluwaay, Aadama mu ngi tolloon 30 mat, Hawa jabaram nekkoon tolloon si 25 met. Ñoom ñaar nag, waaw, ay cheikh lañ doon jur. Hawa ëmb na 20 ëmb, ñuy sëyante seen biir ba ci Qaabil ak Haabil. Qaabil ne moom ku bokkal benn biir lay sëyal. Waaw, ñu xeex sa ba Haabil rey Qaabil, mooy ki nga xam ne mooy ki njëkk a rey nit ci kaw suuf. Waaw, Haabil nag ku mu rey xamul nu mu koy def. Noonu rek Yàlla daal di yebal ñaari baaxañ, ñaari baaxañ yooyu di xeex ba benn baaxañ ma rey morom ma. Waaw, daal di wàqi ba mu xóot, daal di koy suur. Haabil soo ko xam ne ku mu rey nii rek la ko war a def. Dëgg-dëgg Yàlla teral na nit de. Wa laqad karamnaa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kasiirin mimmaa xalaqnaa tafdiilan. Yàlla dafa teral doomu aadama ba lépp lu mu bind mooy li ci gën a foor, mooy li ci gën a màgg. Moo tax jàngal na moom Haabil naka lay, dégg nga, teralee nit kooku nga xam ne moom mooy doomu aadama, ba tax dañ koy suul de. Mboolem mala yi bu ci dee fab rek sànni ci àll ba, waaye nit màgg gi màgg moo tax dañ koy suul. Kaaba ga nag tabax nañ ko 11 yoon. Waaw, tabax bu njëkk bi malaaka yi ñoo ko tabaxoon. Adama tabax na ko, Sisa tabax na ko, Ibrahima tabax na ko, Amaliqa yi tabax nañ ko. Ñoom nag benn giir lañ bu askanoo ci yonent Yàlla Nuuhu. Boo bëggee xam Amaliqa yi seen cosaan nii la toftaloo. Adama moo jur Sisa, Sisa moo jur Xaynaan, moo jur Anus, Anus moo jur Qaynaan, Xaynaan moo jur Maxlaay, Maxlaay moo jur Bardu, Bardu moo jur waa Bardu nag, Bardu moo jur Uxnuux, Uxnuux moom la ñuy wax Idris alayhi salaam. Uxnuux moo jur Arfaxsas, Arfaxsas moo jur Laamik, Laamik moo jur Nuu, Nuu moo jur Saam, Saam moo jur Laos, Laos moo jur Imliq, Imliq moo jur Amaliqi. Waaw, ñoom ñi nga xam ne tabaxoon nañ Kaaba gi, Jurhumu Saani tabax nañ ko, waaw, Usay ibn Kilaab tabax na ko, Xurayshi tabax na ko, Ablaay ibnu Zubayru tabax na ko, Ablaay Haji ibnu Yusufa Sati tabax na ko, Sultaan Mubarak Arabi tabax na ko. Moom nag moo ngi bokk ci xilaafa Usmaan ya, moom moo mujj tabax Kaaba gi si 1630. Waaw, leer yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag, waaw, ñoo ngi jëm ci leer ga, ndax nee na képp kuy lim ay maamam ba ci àddinaan na nga taxaw de, ndax am na ay lënt lënt. Bàyyi ne leer yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag jaar na ci, waaw, Adama. Bi leer gi jógee ci Adama jaar na ci Sisa, bi mu jógee ci Sisa jaar na ci Idris, bi mu jógee ci Idris jaar na ci Nuux, bi mu jógee Nuux jaar na ci Ibrahim, bu mu jógee ci Ibrahim jaar na ci Ismaïl, bu mu jógee ci Ismaïl jaar na ci Adnaan, bi mu jógee ci Adnaan jaar na ci Maat, bu mu jógee ci Maat jaar na ci Nizar, bu mu jógee ci Nizar jaar na ci Mudar, bi leer ga jógee ci Mudar jaar na ci Ilias, bu mu jógee ci Ilias jaar na ci Mahmoud Rikata, bu mu jógee ci Mahmoud Rikata leer ga jaar na ci Xuzayma, bi leer ga jógee ci Xuzayma jaar na ci Kinaanata, bu mu jógee ci Kinaana jaar na ci Anadri, bi leer ga jógee ci Nadri jaar na ci Malik, bu mu jógee ci Malik jaar na ci Xaalibu, bu leer ga jógee ci Xaalibu jaar na ci Luway, bu mu jógee ci Luway jaar na ci Xaab, bu mu jógee ci Xaab jaar na ci Murata, bi leer ga jógee ci Murata jaar na ci Kilaab, bu mu jógee ci Kilaab jaar na ci Qusay, bi leer ga jógee ci Qusay jaar na ci Mughirata, bi mu jógee ci Mughirata jaar na ci Xaasimu, waaw, bu mu jógee ci Xaasimu jaar na ci Shaybatu, waaw, bu mu jógee ci Shaybatu leer ga daal di daanu ci Abdullahi de. Bu dee maamam ci wàllu yaayam ki jur Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ngi tudd Aminatu bintu Wahbin. Wahbin boom wax Wahbin moomu di doomu Abdul Manaaf, Abdul Manaaf moomu di doomu Zuhrata, Zuhrata moomu moom moo di doomu Kilaab, Kilaab moomu mooy, waaw, maamam juróomeel ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci wàllu baayam de. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ngi daje ak yaayam ci maam ji ñuy wax Kilaab. Kilaab moomu nag moo ngi tuddoon Hakim, am ñu ne déedéet, moo ngi tuddoon Urwatu. Moom daal ku bëri woon lu muy rëbb la, dafa bëri woon ay xaj lool, ñu tuddee ko Kilaab, mooy borom xaj yi. Moom nag moom moo ngi bokkoon ci qabila Quraysha. Quraysh moomu ñoo ngi ko doon dàqantele Fihir ibn Malik wala Nizar ibn Kinaana. Mooy ki nga xam ne, waaw, moo nekkoon seen sang, mooy ki nga xam ne moo gënoon tedd ci jamonoom, di ku ñu ràññee woon. Bokkoon na ci maam ji ñuy wax Xusay. Waaw, Xusay moomu turam moom moo doon Zaydi, mooy ki nga xam ne moom moo njëkk a méngoo Kaaba gi ci Quraysh, mooy ki nga xam ne moo daan dajale doomu aadama yi di leen nandal ci jamonooy aji Makka, mooy ki nga xam ne, waaw, moom moo jënde woon Kaaba gi ci mbuus ak sàngara ci ku ñuy wax Abu Ishaan. Moom Xusay moomu mooy ki nga xam ne moom moo jëlee Quraysh ci pegg Makka, waaw, dëkk leen ci biir Makka, ndax lu jiitu loolu ci xarwul xurwa lañ dëkkoon, dañoo teqale ko woon seen ngir. Waaw, moom moo leen dajale. Xusay moomu mooy ki nga xam ne moom moo tabax baytun bi shimaali Kaaba, benn néeg boo xam ne moo ngi ci càmmoñu Kaaba gi, daal di koy tuddee Daaru Natwa, mooy kër gi nga xam ne ci lañ doon diisoo ñoom Quraysh, waaw, ci lañ doon fase sëy. Xusay moomu Haashim mooy maamab ñaareelam, mooy ki nga xam ne moom moo doon Xusay ci nandalu googu nga xam ne daan na ko def de. Haashimu moomu Omar la tuddoon, te lu tax ñu tuddee ko Haashimu mooy Haashima Sharida, mooy ki nga xam ne da doon dem ci montagne yi, waaw, rey ay gëléem teg fa, taal ko ngir bu ko gan gisee xam ne fële kat barab la bu ñuy barab berndalee. Barab boobu lañ tuddee woon Xira. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima ughliqa wal khatimi sabaqa nasir bil haqq wal hadi ila siratika al mustaqim ala alihi qadri miqdari azim. Ñoo ngi jégalu bu baax ci dagg bi ñu dagg siira bi, ndax daanaka 6 heures jot na. Di leen ndokkeel bu baax, di sant Yàlla si jataay bi nga xam ne jataay bu Yàlla gërëm la. Namante woon nañ lool ak jëmm yu leer yi, jëmm yi nga xam ne ku leen xool xam ne Yàlla rek lañ bëgg. Ndax guddi gi sori na, boobu ba léegi kenn jógul, ñëpp a ngi toog di taataan Xéewal yi nga xamante ne dëgg-dëgg mu ngi tukkee ci xadara ilaahi. Di leen ndokkeel bu baax, di nuyu sang yi fi teew, muy muqaddam yi, di jiital ci nuyoo bi Baye Ousseynou Bousso, ñoo ngi koy ndokkeel bu baax, di ko tatagal, di dégg bu baax liggéey bu rafet bi nga xam ne mu ngi koy liggéey ci Càmba Gueye ak ci mboolem dëkk yi nga xam ne ñoo ko wër. Baye Saba Sadio moom may wax bu baax taxawaay bu rafet bi nga taxaw, dégg nga, xadara Ibrahimiya, yitte bu kawe bi nga xam ne moom ngoy doxee. Ñoo ngi lay ndokkeel bu baax, di la ñaanal Yàlla, di ñaanal mboolem muqaddam yi nga xam ne tudd nga leen fi léegi, ku si mel ni Cheikh Baye Niang, ñoo ngi koy ndokkeel, jóge ba Gàmbi. Di sant Yàlla ci Yàlla boole gi mu boole ci dëkk bii nii nga xamante ne Yàlla rek moo tax ñu ànd, ndax bépp àndoo dana tàqalikoo ba mu des àndoo ci Yàlla. Te lii la Mawlana Cheikh Ibrahim doon ñaan ci dundam: fa hal tajmuhul ayyaamu qawmu Muhammadin ala nahjihi min duni shakin wa miryati. Ana kañ lay bési ñëw ba dajale xeeti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yoonu yonent bi te duñu am benn xiiroo ak ŋaayoo? Bés yooyu nag gàmmu gi ci la bokk, bés yooyu daayira yi ci la bokk, bés yooyu xadara yi ci la bokk, bés yooyu daje yi nga xam ne Yàlla rek moo tax. Bés yooyu mooy bés yi ci bés yi, daje googu ñuy daje ci jotaay yi mel noonu, ci la ñuy mën a amee ndimbalal Yàlla, ci la yërmande Yàlla di mën a tàbbee ci jataay yooyu. Kon benn boobu loolu rek moo ñu ko mën a may ba réussir l'islam mën koo am, ndax Mawlana Cheikh Ibrahim, dégg nga, dara taxu koo jóg lu dul wa bi yurfahul jawrul azim wa innahu bi faydi yanaalu diinu rafqali waay. Bàyyi ne ci man ci lañ dàqee tooñ gu réy gi, waaye nag si sama faydu bi ci la drapeau diine islam di yëkkati ko. Kon tooñ gu réy googu ñun ñëpp moo nekkoon suñu xol yi, te mooy bokkaale Yàlla, ndax bàkkaar gënta rëy nga dëkk di bokkaale Yàlla, te Yàlla nee na inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yashaa. Bàkkaar bu nekk mën naa ko jékkale ba jékkale ba mu des ki nga xam ne dafa dëkk ci di ma bokkaale. Bàyyi nag tooñ googu la dindi suñu xol yi ba bokkaale Yàlla denc ñun. Loolu waral, dégg nga, àndoo bu rafet bi, bëggante bi, ndax xol yi bu fekkee Yàlla rek moo ci nekk, noonoo dañ na foofu, sa bopp da ngay gis sa bopp, kañaanante dañ na foofu, ndax jëmm jooju mooy yow yaay moom, ndax mënoo kañaanee nit loo xamante ne du wërsëgam. Su boobaa Yàlla yi def lay gën a delloo gannaaw rek, ndax li gën a mën a gaaw a tardé nit moom mooy kañaan. Kon loolu taalib Mawlana Cheikh Ibrahim mucc nañ ci, ndax bàyyi dafa xotti seen xol yi, dugal ci leeru nooru jas bu rabbaani. Moo tax heure bu nekk rek ñoo ngi dimbale ko leer yi sell yi kawe yi, mëdët yi nga xamante ne si jotaay yi nga xam ne mooy bés si bés yi, ci loolu saa su nekk rek ci la ñuy amee ndolleel yooyu. Kon ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, di leen tatagal, di wax namoon nañ leen, nga jëm nañ gise lool, ndax at yi yëpp li tax defuñ jotaay bi mooy corona bi. Waaye sant Yàlla bi nga xamee ne ñoo ngi am yaakaar ne wàññeeku na, wala wax nañ ne sax kaa amatul. Kon jotaay bi tàmbaliwaat nañ ko ci at bi, waaye ñoo ngi Yàlla ñaan Yàlla bu mu amati benn ngant boo xam ne bu koy taxawal la ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim, ndax lii kat tawfiix la, lii dëgg-dëgg sant Yàlla la. Ñoo ngi leen ci ndokkeel bu baax, di nuyu Baye Sadio, di ko ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla. Ku neex a àndal la, ku dëggu la, ku am kóllëre la, waaye ku bëgg Yàlla. Heure bu nekk rek mu ngi wane yitteem bu kawe ci wane ne dafa bëgg a bokk ci ambassadeur yooyu nga xam ne ñuy yëkkati drapeau faydu ba ñëpp xam ne kii kat bokkul ci ndaw ñooñu nga xam ne dañuy nelaw, ndax bàyyi ndaw ñi la junjoon yu xaadiru ni fitiyaani siqin xat axlaso ilallaahi xasdan lan na mut wala nax yaa. Yàlla nañ bokk ci ndaw ñooñu. Dana gis nag koo xam ne sax dana sax bi jaaw, waaye fekk ci ndaw ñi la bokk, ndax guddeem bëccëgam lépp rek jox na ko Mawlana Cheikh Ibrahim. Nga gis lu tuuti, waaye foo ko fekk rek ak tayal mu ngi ci moom, du dem gàmmu, du dem daayira, du dem fenn, te nee na aarif la. Kooku moom ab màgget rek lañ koy tuddee dëgg-dëgg. Kooku yitteem bariwul, kooku pour mu jëriñu luy jafe-jafe la. Kon ndaw ñi la bàyyi soxla, te mooy borom dëggu yi, borom yitte yi kawe yi, borom pas-pas yi, ñi nga xamante ne seen bakkan yi, dégg nga, tënk nañ ko ba nafs boobu nekkatul seen élimaan ruuxu. Su boobaa ndaw ñooñu dëgg-dëgg ñoom la bàyyi melal ne ñoom ñooy dëgg-dëgg taare faydu.
Kon yal na xaal bi Yàlla bu mu dagg benn yoon, heure bu nekk rek Yàlla nañ gis mëdët yooyu mu ngi dolleeku ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim. Gërëm nañ bu baax Baye See Sadio, di leen seedeel ne ku baax la, ku baax la, ku jub la, ku bëgg Yàlla la. Yitteem yépp moom mooy, dégg nga, xëy ci tool Mawlana Cheikh Ibrahim ngir lan? Sàkku ngërmande Baye. Te Baye moo ne man yuqaddimuni naala muraadahum saadatan wa maalu, képp ku ma liggéeyal rek texe nga.
Jërëjëf Baay Ñas, jërëjëf Baay Ñas, jërëjëf Baay Ñas. Alhamdulillah, alhamdulillah allazi hayatna ba'da amtina allazi la hawla wala quwwata illa billah al-aliyyil azim. Alhamdulillah wala walan wala akhiran wa zahiran wa batinan. Alhamdulillah haqqa hamdi, alhamdulillah ala kulli hal. Alhamdulillah lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Alhamdulillah haqqa qadri wa miqdari azim. Barakallah, jazakumullah khairan, Sidi wa Mawlaya Baye Moussa Diagne. Yal na Yàlla dëgëral sa taxawaay, yal na Yàlla garanti la, yal na Yàlla barkeel la. Dëgg-dëgg li nga fi wàccee si siira te tegtale rek defar gi nga xamante ni Baye Niass radiyallahu taala anhu defar nañu, waaye naq ñu ci géeju nabiyu di géeju yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ku àndut ak Baye Niass mën a wax li nga wax ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lu ko dalee ca njëlbéenam ga, ca amam ga, nga xamante ni mooy awalan tëj laat suñu borom, nga xamante ni ba Yàlla ne ca Yàlla nga ca nekkam nga, ba mu bëgg a wéttaliku dafa tëjali boppam, daal di amal leeru aqal Muhammad. Leeru aqal Muhammad gi yoobu nag si la amalaat lépp lu mu amalaat. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax ñu ne ana min Allahi wal mu'minu minni, maa kii jóge ko sama borom, ay mboole lu Yàlla amalaat ak gëm ci man la bàyyi ko. Baye Niass radiyallahu taala ñu ne loolu fekk na sar Yàlla, ay lépp lu Yàlla amal laa rek ci leer googu la bàyyi ko. Te ku la dégg xam ne wax nga cosaan bi, wax nga fa mu bàyyi ko ba ñu ñëwee ci aadama ba ñu ñëwee ci siisa, barakallah. Kon masha Allah, kooku na mooy seydi awwalina wal axirin. Kooku la Yàlla waxoon ne qaala taala fi haqqi wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yàlla da ko amal ngir mu nekk yërmande ñeel mboolem xaalam bi. Kooku nag mooy ki nga xamante ni moom la Yàlla tëjli boppam, moo tax ba mu dellu boppam ci boppam, boppam la la delluwaat. Moo tax ñu ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna nabi ya ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Kon Yàlla ci boppam la dellu, moom ay malaakam digal ñu ñuy gëm yonent Yàlla Muhammad sallam ñu dellu ci moom. Kon kooku mooy Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kooku nag jëmi maanaam bi moom la Baye Moussa indil ñu kenn moo nekkee ci awalan tëjilaat suñu borom ba nu ñëwee ci jëmi addinatu. Jëmi addinatu boobu nag Alxuraan layal nañu ko, laqad jaakum rasulun min anfusikum. Yàlla mi leen dikkee naa leen ndaw loo xamante yonent la, waaye bu tukkee si ñen la. Kon doomu aadama la, am na ndey, am na baay. Kon Muhammad ibnu Abdallah la bintu Aminata. Amina Muhammad moomu la moo juddoo Màkka, yi màggee Màkka, yi yónnee ko Màkka ba mu am 40 at, mu gàddaaye Màkka, woote Màkka 13 at, ay mbokkam sonal ko lool, teg ko mboolem nattu boo xamante ni war nañ ko teg ab yonent. Mu Yàlla jox ko ndigal mu gàddaaye Màkka dem Medina, dafa 10 at mission bi mat. Kooku mooy Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kooku la Yàlla wax ne ko wa ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaas. Comme doomu aadama la, doomu aadama la ko mën a yónni. Loolu la Yàlla yónni ci mbindeef yi, comme ngir ñu man ko roy ba mën a am texe fi dunya wa fil aaxira. Waaye kooku tamit la Yàlla waxoon ne azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'uufun rahiim. Moom la Yàlla jël taggee ko jikko yu koy yooyu nga xamante ni mbubbam yooyu nga xam moom rek moo ko yelloo, moom rek moo ko taxawee ci tedd gi, ci ñeewatal gi, ci kër gi, waaye ci yërmande gi, warangal ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jikko yooyu nag mooy tegtale màggaam, mooy tegtale jikko yu rafet. Moo tax Yàlla ne ko innaka la ala xuluqin azim. Kooku mooy Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kooku lañ ne woon ci guddeem, duñ guddal ndax sëriñ bi siiral na, daf na lépp ni ñu war a dégg ci Muhammad yëpp dégg ne ko. Yàlla may sami'na wa ata'na. Yàlla nañ Yàlla dimbale ñu yàgg ko teewee. Yàlla nangul ñu sunu guddi, ndax nañ ci yaqin ne Yàlla nangu na ko, ndax li fi wàccee tey ci ndox loolu tegtale na yërmande suñu borom, tegtale na xéwal ak suñu borom, tegtale na ndimbal ak suñu borom, tegtale na nangu ñaanu suñu borom, waaye tegtale na fajukaay aajo suñu borom. Yàlla Yàlla defal ñu ko ci barke Baay.
Ñu ngi nuyu di ziar bu baax borom dëkk di Seydou Mouhamed Seck, ñu ngi koy nuyu, ñu ngi koy tagtagal, di nuyu imaamu akbar, imaamu dëkk, macha Allah, di ko ziara, di ziara mboolem waa dëkk bi, suñu baay ak suñu yaay, waaye di ziara ki nga xamante ni moo ñu jagleel xéwal bu yaatu bi, bés bu guddi gu barkeel gi, di Baye Sadio Seck. Ñu ngi koy ndokkale ci bëggam, ci ittee, ci taxawaayam, ci dëggoom. Yàlla Yàlla dëgëral taxawaayam te Yàlla jox ko càkkutéef ci barke Baye. Ñu ngi nuyu ay magam, ni ki ay rakkam, ni ki yaayam, ni ki ay soxnaam ak mboolem mbokkam, nuyu na leen. Waaye ñu ngi nuyu ci mboolem muqaddam yi fasantikoo ci gox bi, rawatina ci Jamiat Ansar bi nga xamante ni sànq rek sëñ Bousso tudd na ko, wax na ko, wax seen taxawaay ci toolu Cheikh Ibrahima Niass boobu nga xamante ni Baye Niass moo ñu ko yaxalal, jox bàyyi ñu ko ngir ñu ànd taxoo ci liggéeyal diine l'islam, liggéeyal faydu, liggéeyal tariixa Cheikh Ahmadou Tidiane Chérif Radiyallahu. Kon ñu ngi leen di ndokkeel, di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla dëggal seen àndoo, Yàlla Yàlla dimbale leen ba li ngeen mébét ci tool bi, Yàlla kàttan leen ba ngeen mën ko taxawee. Kon ñu ngi leen di ndokkele, di ndokkele waa tant bi yëpp, ñu fi roonu jaay seen i nelaw, jaay seen i lal, jaay seen i itte ngir bëgg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ay ngir bëgg Cheikh Ibrahima Niass, ay ngir bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Kon ñu ngi ndokkeel muqaddam yi fi teew yëpp, di lim, ay mboolem ku teew rek nuyu ne la, ziyaar ne la, di xaasal nuyu tamit zakir ak zakiraat yi, macha Allah, dina ñaan Yàlla, Yàlla wéral seen baat, Yàlla sàmm leen te barke leen te lafa leen cet. Mboolem fu xaar si Cheikh Ibrahima Niass yegg ci tudd Yàlla, Yàlla ngeen fi yegg. Ba ñu doon dégg Serigne Daara Omar Ndiaye, Yàlla leen fi dégg. Ba ñu doon dégg Baba Ndiaye, Yàlla leen fi dégg. Ba ñu doon dégg Moussa Cheikh Babacar Thiam, Yàlla leen fi dégg. Ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci barke guddi gi nga xamante ni guddi gu nangu ñaan la, guddi gu barke la. Ñu ngi gërëm, ñu ngi sant bu baax, ñaan Yàlla, Yàlla ñu ko yàgg a teewee. Mboolem ku fi am aajo, Yàlla Yàlla faj ko. Mboolem ku wér di, Yàlla Yàlla wéral la. Mboolem ku am njàqare, Yàlla Yàlla saafara ko. Waaye mboolem koo xamante ni yaa ngi am lu la looy bëgg mu tëj, Yàlla Yàlla yombalal la ko ci barke Baay. Rawatina suñu mbokk politiciens yi nga xamante ni indi woon seen aajo ngir ñaanale ci Yàlla, ñu ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla defal leen li gën ci ñoom, te mu nekk lu leen jig ak lu ñuy jëriñ ngir jaam Yàlla yëpp mën see ànd ak ñoom jëriñu ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi gërëm, ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi ndokkelaat beneen yoon di wax ne incha Allah Yàlla Yàlla nangul ñu, am na yaqin ne Yàlla nangul ñu, Baay gërëm na, am na yaqin ne Baay gërëm na ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu def fàtte ñett salaatu fatiha, yëkkate ko jotaay bi incha Allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد
الفاتح لما والخاتم لما
أغلق سبق ناصر الحق بالحق
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى
آله حق قدره
ومقداره العظيم.
اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما والخاتم لما
أغلق سبق ناصر الحق بالحق
والهادي إلى صراطك
المستقيم وعلى
آله حق قدره ومقداره العظيم.
اللهم صل على
محمد الفاتح لما والخاتم لما
أغلق سبق ناصر الحق بالحق
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك
رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.